Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Acca mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane nag saa su ne. Tey yéen a ngi en direct sur Yeumbeul Vision, suñu Xalaat TV, suñu Xalaat TV, Pikine Info ak Nderet Info. Waaye tey nag ñu seet si champion bu mag, kenn du ko naat am le muy waajal bis muy journée Jamaïcain le 24 décembre. Mu ngi tudd nan Alliance Baldé. Alliance Baldé nag def na fi lu ne. Tey nag mu war a dajanteeg benn jàmbaar muy Wulli, ñuy waajal combat boobu. Tey nag ñu seet si Alliance Baldé. Alliance Baldé, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, jullu si Yenent bi, sant suñu ñaari waajur, ñuy ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Di ñaanal ñu tëdd si lal hôpital yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, yàlla na suñu borom génn leen, rawatina sama frère Mbaalo tuuti, Bukar Saw, Ndaama Ousseynou. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na suñu borom delloo si leen te bañ leen faa dugal. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo seq làmb, yàlla na suñu borom suturaal leen. Di ñaan Sénégal jàmm yàgg, di ñaanal Pikine ñëpp ñuy pare combat, yàlla suñu borom may leen ndam.
Allahumma amiin. Mais tey kat mooy Alliance Baldé?
Alliance Baldé benn jeune la bu teel a bëre, teel a dugg ci làmb, marqué empreinte am nag, parce que mu ngi tegale sept combats, am ci six victoire. Ci septième combat mu daanu, affaire yi commencé woon métti, mu nekk jàmbaar nag, jàpp doo bàyyi.
Alliance Baldé def sept combats, six victoires, benn défaite. Moment boobu nan nga dundee défaite bi ak victoire yi?
Waaw, dafa métti woon parce que xam nga Pikine ñoom xamuñu daanu, daan lañ xam. Soo daanee yaag ñëpp la, mais soo daanoo yow kese la. Mu métti woon trop, mais ñu dund ko quoi, nekk ay jàmbaar.
Ndeysaan, ndax Alliance Baldé mos naa bëri mbapat?
Waaw, bëri naa mbapat, bëri naa ay yoon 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 mbapat, bëri naa terrain central, bëri naa stade Ndiarème, bëri naa ginnaaw ray ikir Baye Seras, daan naa fa ay mbër, Yëmbal daan naa fa ay mbër. Boo xoolee am na benn mbër boo xam ne sax dafa xaw a feebar, ñu koy wax mu dëkk Yëmbal, bokk nañ journée man ak moom.
Ndeysaan.
Frontière.
Frontière, ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex ak wér.
di ko Ñaanal wér. Man ak moom dañoo bokk journée boo xam ne mu maa bëree, moo bëree huitième combat, ma bëree septième combat.
Ndeysaan.
Ñu pare ñëpp du wax suñu combat, mu nekkoon jàmbaar nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko, waaw.
Ndeysaan. Alliance Baldé, la nga mus a jël ci biir mbapat nga xam ne saa yu at boobu ñëwee rek danga koy fàttaliku?
Mooy suma combat man ak njàppaan, mu nekkoon drapeau El Hadj Bekkaay, nekkoon mbapat boo xam ne waa équipe Baye Seras koj nañ ma si, dóor nañ ma si ay xiir.
Ndeysaan.
Maanaam mu nekk loo xam ne saa yu ma dajeeg mbër bi rek day nekk loo xam ne day ñëwaat ci man.
Mu nekk loo xam ne doo ko fàtte mu.
Déedéet, du ma ko fàtte parce que dama see dund lu metti.
Ndeysaan.
Dawal nañ ay saret, man dong ma ànd jóge entraînement, ñu koj ma, dóor ma ay xiir, mu metti woon quoi, mais comme jàmbaar laa, ma ne leen daan rek, te noonu la demee. Bi ñu duggee ci géew bi dama koo daan.
Alliance Baldé, da ngaa ñëw fekk ngéem li ci biir kër gi wala yaa opté bëre?
Non, ma opté bëre quoi, fekk ma ngembul ci biir kër gi, aw ma maam buy bëre, aw ma mag buy bëre, aw ma mbokk buy bëre. Maa bëgg làmb rek, opté ko, mu nekk loo xam ne dama ko bëgg, moo tax ma pratiquer ko.
Ndeysaan, mu nekk bëgg boo xam ne yow yaa ko bëggal sa bopp. Ban année nga dugg biir arène nationale?
Arène nationale, sama premier combat arène maa ngi ko bëree 2017. Bi ma ñëwee ci làmb ji, Lamine Samba da doon wax lan moo tax Lamine, lan moo tax Abim Ndiaye di bëreloo xale bu ndaw bi.
Ndeysaan.
Ñu dugg ci géew bi, waaj nekk ponkal.
Boobu su ma la déggee sa at daa motagul wala daa yokk sa âge?
Sama at matagul woon quoi, parce que bi ma ñëwee di déposer licence année boobu dañ ne ma manqué nga un an. Sama premier combat dama bëree licence boo xam ne moom moo ko, parce que jamono yooyu mu ngi nekkoon licence yu rouge yi nga xam ne photo rek moo ci nekk.
yu njëkkoon a Génn.
Waaw, yu njëkkoon génn, waaw. Ma ñëw bëre waaj mu nekk ponkal, ñu simeeku ñëpp ne damay daan, ma duma ko daan ko. Mu nekkoon lamb banlieue, sëñ Mour ñaa tëggoon ko parcelle.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal yàlla na suuf woyof si kawam.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Nga bëri sa premier combat, deuxième combat, troisième combat, sixième combat, septième combat bi Yàlla def la ci Yàlla weddi. Moment boobu tam loo dund?
Waaw, mu metti trop parce que bi ma daanoo ci guddi gi, promoteur bu ne woon na ma pour tëggaat ma, mais dama toogoon stand by quoi.
Lu tax loolu?
Parce que damaa gis ne soo daanee yaa ñëpp la, mais soo daanoo yow kese la, kon waroo daanuwaat, lépp looy def day leer.
Mais loolu est-ce que yoon la? Parce que victoire moo am, défaite, match nul.
Waa léegi làmb ji daa toll foo xam ne daanal rek, mais boo daanoo yow kese la, mais boo daanee yow ñëpp la. Loolu moo am si làmb quoi.
Tey défaite boobu am na lu mu def ci yow tey jii?
Lu bari la def si man, parce que ñëwaat naa, bi ma ñëwaatee sama huitième combat ma jël Sa Thiès dóor ko mu daanu.
Ñoom ñëpp ma gisaat leen, gis ambiance bi. Mu dem ba commencé gàllankoor yi am, mu wét, mu nekk man kese ak waa ñi nga xam ne ñoom dañuy jàpp te Yàlla tax.
Ndeysaan, nga wéet toog sa néeg, amoo benn découragement boo xam ne tey jii ba ngay daan da nga doon gis ñëpp, tey mu metti, gisatoo kenn, demoo ba bugg a xaadi?
Waaw, demoon naa ba bëgg a xaadi, demoon naa ba waaw jël gaal rek moo nekkoon sama bopp.
Bu la ko dara jaral si àdduna.
Waaw, parce que moment boobu loolu la woon quoi, mais après moo xam ne waaw, jàmbaar day nekk jàmbaar saa su ne, bu méttee rek nga daw doo jàmbaar.
Nit da ngay gëm Yàlla.
Waaw, noonu la demee nag, parce que Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekku fi.
Mais nag ñu jëm ci bis mooy le 24 décembre, Jamaïcain tëgg ko, sa diggante yaag Wouly, préparation bi.
Waaw, sama diggante maag Wouly moom, comme lu may wax rek, comme ni ma daan pare combat yi laa ko pare, pare naa te incha Allah ci kattanu Yàlla bu ñu duggee ci géew bi dinañ xam ne pare naa. Damaa décidé te li ma décidé mooy ba arbitre soufflé, li mu daan def gars yi ma def ko ko.
Mais est-ce que dina yombee noonu lekk avance Wouly ak Wouly koy jël avance am? Boucher jël na fi avance am daal di daw dem, yow nga jël sa fit bu toll ni indi jël avance Wouly, préparation bi, ndax sañ ngaa xeex ak Wouly yow?
Le 25 décembre wala le 26 di ngeen ñëwaat fii ñu waxtaanee ko, ma génne leen drapeau bi ne leen mu ngi nii, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Dégguma li ngay wax de.
Mu ne le 26 wala le 25 di ngeen ñëwaat fii ngeen toog, ma génne leen drapeau bi ne leen duma naa ko, daan naa ko ci kàttanu Yàlla.
Mais loolu si lan nga ko teg? La am lu la dee loo xam ne la nit ñi yëgul wala lan la?
Man damaa xam ne Wouly dóorul kenn mu daanu, daanul kenn ci kale. Kon man damaa daan ay champion, dama bëre te damaa mën a bëre, te bu ñu arbitre soufflé man ak Wouly la ñuy xam damaa mën a bëre, damaa mën a xeex.
Feuz, loo koy laaj?
Waaw, ñuy ñëw rek ci li mu wax léegi léegi, ku toy ni Wouly, grand contre petit bi dafa xew, mais dañuy gis ne grand yi ñoo ci ëpp avantage ci li ñuy gisagum ci sortie. Mu jël avance ku toy ni Wouly, moom bàyyiwul kenn, nee na ba léegi muy wulli waate. Fan la teg dayoo adversaire am bi? Moom fan la teg su ma ñëwee damay jël drapeau bi ñu waxtaane waat?
Parce que damaa gis ne Wouly, comme li gars yi di wax, daa mën a xeex, daa mën a xeex. Man sama bopp benn mbër laa gis mu dóor mu daanu, te man dóor naa quatre mbër ñu daanu. Bu dee xeex màkk dàq 10,000 yoon. Kon amul lenn loo xam ne war naa kaa suuraale si Wouly, déedéet. Bu arbitre soufflé la mu daan def man loolu laay def, bu arbitre soufflé man maay dem.
Boo demee, est-ce que xam nga lu nga fay fekk?
Waaw, lu ma fa fekk ma xam ne loolu la Yàlla dogal, mais bu dee xeex rek man daal góob ma ne Wouly mun na ma dóor.
Alliance Baldé, dafa am lu nekk ci yow, da nga am fëgg boo xam ne da nga koy bëri waale à chaque fois, des fois mu indi la erreur, des fois tamit Yàlla may la ci ndam, mais yaa ngi sóor loolu.
Xam nga musuma wax combat ci micro, bu arbitre soufflé damay dem, arbitre soufflé ma taxaw, musul am.
C'est la première fois fi nga ko waxee.
Barke Serigne Sali, bu arbitre soufflé ma dem ci kawam.
Serigne Sall nga wax de, te VAR dafa am.
Déggoo lu ma la wax, man awma lu may ragal parce que mënuñoo may suñ bopp, ay jaam lañ, Yàlla moo ñu mën a may. Mais boo ñëwee ci làmb waneel jom, fulla, fayda, loo suñ borom may nga gërëmee ko, mais man ndam laa ñaan Yàlla te moom laa gëm ne dinaa ko indi incha Allah.
Yow jàpp nga li nga entraîné tey mun naa daan Wouly?
Mun naa daan ku dul Wouly parce que ñi may daan entraînement ñëpp Wouly doole 10,000 yoon.
C'est entraînement ak buñ waree géew bi nii bokkut ak entraînement.
Combat bi la journaliste yëpp di jàpp seen gémmiñ. Barke Sëñ Fall.
Tegal foofu sa baaraam, ma jël sama tons tuuti ñu waxtaane ko. Tons, jege si la. Tons, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay ziar.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla rek.
Tey sa raq wala sa mag jëm ci bis le 24 décembre, noonu la ko waajalee?
Non, kii sunu grand frère bu baax la, Alliance. Barki Sëñ Fall, moom jàmm rek, jàmm rek laa koy ñaanal. Nee naa combat bi sunu combat la. Si combat bi la ñuy bàyyee bëre, si combat bi la ñuy, si combat bi mooy la ñuy continuer.
Kon combat bi tey ji am na fu mu toll ci yéen ba ngeen jël décision boobu?
Barki Sëñ Fall, suñu bakkan lañ si teg. Combat bi, jour combat bi ñëw fi su la neexee la xam gars yi kafuñu, kafuñu, reewuñu.
Bis bi café wuñ ko.
Barki Sëñ Fall, kafuñu, reewuñu.
Waaye da ngeen di bëri mbër bu xam ne ku jël avance am doo nelaw.
Waaye Wouly kooku mag la, kooku yax yi mooy daa fënnax.
Yow yaa ngi entraîné te yóbbante ko.
Kan? Non, man Wouly kooku mag la, kooku day xaar. Alliance moom mooy def lu ko neex. Su ko neexee dóor ko mu daan, su ko neexee da koy jël bu ko neex la koy daanee. Su bëggee dëgg, Alliance xale bu ndaw bi de mën na wax daanee Wouly lii wala daanee lii lii.
Looy wax ni?
Barki Sëñ Fall, ñun comment ni ñuy def lekk ba suur, naan ba man dem stade jënd suñuy turaay si toog di naan.
La ilaha illallah, yéen gunge rek ngeen ci am, doon dugg biir géew de.
Dugg ñu, ñun soxla ñu dugg biir géew, ñu doon xam suñu mbër, ñuy ànd fu ne, entraînement dem fépp. Wouly mag la.
Kon daal su ma la déggee kon Wouly.
Man xam la laay ragal, Alliance dóor ko sax mu dee si ci géew bi.
Looy wax ni?
Loolu laay ragal.
Kon su ma la déggee, Wouly amul sens ci biir lamb bi.
Waaye kooku dof la, gisoo science muy simmeeku di yuuxu, loolu amul sens, ni day am xel. Wouly dof la, di simmeeku di yuuxu, la mooy loolu? Loolu amul benn sens. Xam la moom sens ñëw science dem.
Ay simeeku ay am naa doole amoo loolu, amul loolu du doole.
Mais le 24 lan lañ mën a xaar ci yéen?
Loolu bëri na. Ñun man xam man dama doon liggéey alliance woo ma man ñun wàllu mbote ñun bu ñu dugg see stade gars yi xam bàkki sëñ Fall alliance dugg na si.
Doomu Pikine bi dugg si na.
Bàkki sëñ Fallu wàllu mbote moom sama loxo la nga ko teg.
Mais à part moto yi, lan la ñuy xaar côté supporter?
Loolu kay loolu jarul wax, supporter yi fii yëpp ñëpp ay dem. Fi may pare ko taf ka du Thérèse borom jaas yi guddi yi.
En tout cas ku teel a ñëw doo am place.
Bàkki sëñ Fallu ñu dañoo pare de. Tey saa booy dañoo xëy sa guddi dañuy fees fii dell. Xanaa gisoo tax fii dara booy.
Gis nañ ko kay.
Dara bu ñu tax si angal benn oto moo ko dagg. Combat bi alliance mooy soogam combat moom moo la gën a xam loolu. Combat bi la gars yi
Kon su ma la déggee ba mu dalee bëre ba tey combat bi moo ko ci gën a ñor.
Combat bi moo gën a ñor si combat bi suñu bakkan la si teg. Dëgg lu ma la wax.
Da ne l'expérience fait la différence ah.
Loolu alliance yàgg nañ ko yóbbu. Alliance yàgg nañ ko yóbbu mu am ay ndam yi leen nañ. Alliance si lu mu bëri mbapat sax moo gën a rëy lu mu bëri arène. Lu mu alliance lu mu bëri si mbapat. Alliance boo demoon néegam ah lii lay lii doo ba xoolal yëpp ay drapeau la, néegam yëpp ay drapeau la.
Mais mbapat ak arène nationale duñ benn.
Waaw, bokkul.
Li lutte simple la, li lutte avec frappe la.
Waaw, foofu laay waxee yow, dama lay wax alliance laa la ñu yàgg nañ ko yóbbu arène. Ay ponkal la jàpp di leen tëral. Man waxu wuli sax man laa bëggul wax, man wuli kooku daa feebar. Wuli boobu daa feebar, lan lay bañ? Ah, alliance dóor ko mu dee, man loolu laay sóoraale man si combat bi, man waxuma ay waxu wuli man.
Kon dernier message bi lan la?
Man maa ngi sant ñëpp, di woo waa Pikine, di woo waa Paris ko Taf Kasaadu Thérèse, di woo mafia bi yëpp, waa ginnaaw raay, di woo ñëpp wax ñu ñëw jàpp si combat bi. Combat bi sunu combat la.
Mais Pikine jour boobu ñaari sortie am, Gibson da ciy génn, moom mii da ciy génn.
Xoolal ñun ñaar ñëpp am ndam. Barki sëñ Fall, Pikine ay champion ñoo fi dëkk te ñooy ñaanal Boy Niang ndam, sunu grand frère bu baax.
Waaye yéen a ngi waaj Boy Niang.
Non, loolu moo loo mënul dugg duggaat.
1er janvier.
Loolu su ñun Pikine ñëpp ay dof boobu jour boobu.
Looy wax ni?
Ay dof la ñuy doon te Modou Lo moo la gën a xam loolu.
Kon Modou Lo kon ba mu daree bëre ba tey mu ngi doog a lekk avance moom tamit.
Daan na Ama mooy sama mbër. Waaw, bàkki sëñ Fall dugg na si xale bu saf.
Muy kat?
Muy Boy Niang.
Boy Niang 2.
Boy Niang 2 xale bu saf. Moom moo la gën a Modou Lo moo la gën a xam loolu tax muy bëgg a yàq signal bi di xëcc di muy yow muy buux kii.
Da ngaa jàpp ne ay stratégie boppam lay dugal noonu.
Loolu yëpp daa bëgg a daw combat bi rek, waaye combat bi mënu dinañ ko dóor dóor yu metti. Moom moo la gën a xam loolu moom. Bàkki sëñ Fall waa Pikine dañuy dof jour boobu, ñëpp ay dof.
Ci 1er janvier.
Non, loolu.
Mais nañ xaar 24 décembre bi ba pare.
Non, 24 bi loolu jeex na ñun.
Teg ko suñu baaraam jëm ci 24 décembre.
Loolu jeex na, combat bi jeex na.
Jeex na.
Dañuy xaar bis bi ñëw ñu jël suñu oto dem rek.
Acca man kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo ko bokk.
Acca Alliance Baldé, dégg nga lu mu wax, nee na bis bi dalee na ñor, daa am fu mu lay yóbbu tey.
Waaw, bis bi comme kuy bëre ku toll ne wuli, ku bëreeg Sa Thiès, bëreeg Diène Kaïré, bëreeg ay champion, kooku booy bëreeg moom da ngay sant yàlla. Parce que boo ko daanee am na fu mu la yóbbu ci làmb. Kon ñun dañuy teg suñu bakkan, dañ fay teg jeexal. Combat bi moo may dugal ci làmb, moo may génn ci làmb.
Mun nañ cey xaar xeex wala dóor mu daanu.
Par force day am xeex, loolu par force la. Mu ko neex dañuy xeex, mu naqari dañuy xeex, loolu moom par force la. Arbitre wàcce loxoom moo tee ñu xeex.
Nga dóor ko mu wàcc.
Waaw, maa la ko wax de, maa la ko wax de, arbitre wàcce loxoom moo tee ñu xeex.
Tey le 24 looy wax promoteur bi?
Waaw, di ko wax rek ñu ngi préparé comme moom, comme ñoom waxaguñ ticket ñaata lay jar, ñun ñu ngi toog di dégluwaale.
Ba léegi?
Non, ba léegi xamaguñ ñaata lay jar, ñu ngi toog di dégluwaale parce que ñu ngi ànd ak suñuy mbokk ñu ñuy jàppale. Ku ci mel ne président Ousmane Mbaye jox nañu xaalis bu bari, ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko taw. Ku mel ne Kandji borom établissement Touba Darou Rahman.
Tey borom teraanga yi.
Jox na ma xaalis bu bari ba sëñ Fallou, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko sutura. Ñaanal président Ousmane Mbaye, di xaar Modou Gueye monsieur le maire, di xaar Issa.
Kon yow su ma la déggee bokk ci mbër yooyu di jooy affaire de jàppale yooyu.
Waaw, parce que am nañ Ousmane Mbaye, am nañ président Ousmane Mbaye mu ngi ciy jàpp. Waaw, parce que moom lañ gisagul ak Kandji. Pourtant am nañ Pikine ay autorités yu bëri. Isaaxa Diop mu ngi fi, Modou Gueye man ak moom du tey, dafa yàgg, ñu ngi koy xaar. Kon am nañ ay autorités yoo xam ne gisaguñ leen, ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax nañ ñu ñëw jàppale parce que ay xale lañ yor te bëgg nañ ñëpp dugg stade, bëgguñu kenn taxawaalu si bunt bi. Kon ñu ngi leen ciy woo di leen tàllal loxo. Kandji ñu ngi koy woowaat, moom suma waay la, su ma ko woowee mu wuyu, su ma ko woowul mu wuyu. Ñu ngi woo suñu père Ousmane Mbaye, gis nañ taxawaay bi. Xam nga ñuy woo Isaaxa Diop, di woo Modou Gueye, di ko wax ñun yow rek la ñuy yaakaar. Xam nga Isaaxa Diop yow la ñuy yaakaar, kon nañ leen di tàllal loxo ngeen jàpp si bu baax. Moussa Ndiaye ñu ngi koy dégg, Momadou bu Modou Gueye ñu ngi koy dégg, Sall ñu ngi koy dégg. Xam nga di nuyu suma benn grand Béy di borom Canada. Béy di Combat bi sa combat la. Suma grand frère Tigre bu Pikine, Babacar Sanu, ñu ngi lay woo si combat bi. Di woo waa Pikine yëpp, surtout waa Pikine, parce que Pikine lañ am quoi. Di ñaanal suma waa kër, suma yaay Kaja Sanu, yàlla na fi yàgg lool te wér. Nabu suma seex, xam nga, Xadi Fay jeena ba booy ñoom mama ñoom, xam nga, pa moom Omar Diop, ñooñu suma deret lañ, samay waay lañ, ay nit yi am yéene lañ. Maa leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Alu xam nga ak mafia bi yëpp, 412 13, ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax combat bi seen combat la. Di leen ñaanal yéen, parce que fu mbër toll am ngeen ci part, comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Ñun ñooy wax, yéenay dugal, yéenay bàyyi seen yéete yëpp ñooy jël mbër. Buñ ko xamee à cause de yéen. Mbër day wax connerie sax ngeen dugal ko. Mbër boobu loolu jaay ko mu am si lu ne si àdduna. Kon fu ñu toll war nañ leen di leen remercier, di leen ñaanal jàmm, yokkute. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal Maada, xam nga, madame Seck Séri Gueye Ndoye, di ko wax combat bi sa combat la. Waaw, di wax bu combat bi passé tamit, xam nga. Waaw, daa jot quoi ñu dugg foofu noonu.
Foofu fan?
Ah waaw, mais fi góor
Waxi gaal bi moom bu ko fi wax moom.
Waaw, fi góor war a
Xale nga, ndaw nga, yaa ngi ci sa yoon, yàlla ngi lay suturaal. Toogal sa réew ma, sama gis-gisu bopp, nga liggéey.
Non, waxuma gaal sax, gaal.
Ah, day wax, day leer, boo nee foofu noonu rek sama xel mi day dem.
Non, non.
Waaw, noko ah.
Non, Nicaragua, waxuñu Nicaragua quoi, parce que xam nga, góor fa am na fu muy toll quoi, daa war a am soxna, nañ yem foofu rek.
Ah, kon nañ teg suñu baaraam foofu, yàlla suñu boole mottali la ñuy wax.
La demee nag.
Xew bi rek nañ ko yëg de.
Ah mais man kenn damaa bëggagul, loolay problème.
Bàyyi tey ma laa may sama doom yaay mi.
En tout cas kenn bëggaguma de. Ñu Ñu ngi wër mais gisaguñ.
Bàyyi ma jox la kii. Feuz, Feuz, Feuz. Feuz, jox naa la Feuz, kon dégg naa la.
Barke Sëñ Touba, jàppaguma si dara.
Lay wax ni Yàlla suñu borom mottali, yaa xam li nekk sa xol bi, yàlla suñu borom defal la ko.
Barke Sëñ Fallou. Ah waaw, baax na rek, kon ñu ngi yaakaar yàlla na yàlla def jàmm.
Jàppal nag, sa xel na dal te xam ne dénk naa la Feuz mi.
Waaw, noonu la demee nag, nañ ko waxtaanee.
Noonu la demee.
Waaw, gars yi nañuy abonné, di aimer, di partager, parce que ñii dafa am solo. Waaw, dafa am solo. Gars yi nañuy partager, nañuy aimer, affaire yi daa war a yaatu. Waaw. Waaw, waa ju baax jaa ñoon, taalibe Sëriñ Xaadim Cuun.
Ndeysaan. Aja, nuyu nañ la.
Fay nañ leen.
Daa mel na ngaa tiir si ay nelaw, lu mu demee ni?
Waaw, maa tiire si ay.
Wala mbër mee ko jar?
Mbër baa ma ko jaral.
Aja, looy wax mbër mi?
Ah, Wouly moom lu mu def daanu, billaay walaay. Lu mu def daanu, na ñëw let ñu dalal ko let.
Mais confiance bi ngeen àndal bi lan la?
Ah, dañoo wóolu sunu mbër moo tax. Billaay. Billaay.
Kon pare ngeen ni?
Pare bu yàgg.
Wala mobilisation dafa mel ni sa loxo la nekk.
Waaw.
Ak supporter yeeg yooyu.
Si loxo Alsaan bi la.
Ndeysaan.
Billaay, dañoo wóolu sunu mbër de.
Est-ce que xam nga ne bëgg dafa fort?
Xamoo sax li nga wax.
Xool ko, émission jàpp na ko.
Jooy bu soog a yeewu ba pare di Yàlla jàmmam yàgg.
Non, bul def nii. Yàlla sa jàmm yàgg.
Noonu la demee nag.
Acca mbër, noonu la demee. Wax gars yi ñuy abonné, di partager, di laal kër yi tamit, ndax looloo ñu yokk dool yoon.
Non, tey moom dina yokk moom. Lu bu ngeen yokkuwul 100, di ngeen yokku 200 tey ci man.
Déggal loolu.
Loolu moom maa leen ko wax, parce que dinaa ko partager, gars yi abonné, aimé, parce que loolu mooy yoon, yéen a siy jàpp quoi. Waaw, di nuyu Pa Malick booy bi alliance bi, moom daa am combat.
Eh, moo kat.
Moo ngi noonu, laaj ko yàgg nay bëre.
Yàkk nay bëre.
Combat bi yàkkal la ah.
Eh, am nga problème. Yàkkal la nga ne.
Nu mu tudd? Nu mu tudd? Nu mu tudd? Nu mu tudd? Kee nu mu tudd? Waxal tur bi.
Nu mu tudd?
Ah.
Kii nu
Ama ngay bëre wala?
Ama.
Ama.
Yaa ilaha illallah. Yàkkal la.
Ama.
Ah.
Ah.
Laa ilaha. Wulli, wulli, wulli ngeen am. Wulli, wulli, loo lañ koy def? Di nga ko dóor. Yoo bëttee wulli, loo koy wax? Wulli am na problème de. Daa mel ni waa kër gi yëpp nar a bëreeg wulli de. Laa ilaha illallah. Nee naa la wulee ngi doog a lekk avance nag, ndax kër gi yëpp a bëgg a bëreeg moom. Naa dernier message bi lan la rek ak looy wax wulli?
Waaw, di wax gars yi, làmb du rayante. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk mbaay. Tey ku ci am naqar, yàlla na yéex, ñun ñëpp dañuy dem.
Dëgg la.
Kon bu ñu jàpp làmb affaire de ranking, bu ñu jàpp làmb affaire de rayante, benn bis la day jeex. Di ñaanal suma frère Ada Fass, doom bi yàlla na barke, yàlla na judd, yàlla na màgg, yàlla na am ñam. Suma xarit la, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, Abakara, di ko wax yow combat bi sa combat la, doom yaay Ada Fass borom Ndakaaru. Di woo ñi may ñaanal, Sëriñ Xaarim Njaay borom yàlla rek ay buur, Sëñ Dia, combat bi sa combat la. Di nuyu suma yaay Kumba borom parcelle, di nuyu waa Jonwaar yëpp, sama waa kër Casamance ñëpp, maa leen di tàllal loxo, di leen wax combat bi seen combat la. Di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, comme ni ma koy waxee rek. Di ñaan yi nga xam ne ñu ngi si jeel bi ñëpp, suñu borom génne leen te bañ leen faa delloo. Di ñaan ñi tëdd si lal hôpital, yàlla fëgg seen bopp. Waaw, di ñaan njiitu réew mi, di ko wax ne xam nga jeunes yi sonn nañ, xam nga Xam nga foo bi rek du ay mbir, nañu ubbil jeunes yi ay société ñu liggéey, parce que boo xoolee jeunes yi ñu ngi dugg ci gaal yi di dem, parce que dëkk bu metti moo tax ñuy dem, te ñun ñu ngi doon waaj pour dugg ci gaal yi. Kon xam nga na teg jeunes yi loxo, na xam ne jeunes yi ñoom ñoo fi ne, ñooy yori réew mi ëllëg. Di ñaanal Ousmane Sonko fu mu nekk, Yàlla na fa génn ci jàmm, nekkaat ci jàmm, toppaat ay activité am, parce que Sénégal benn drapeau la, amul beneen drapeau. Ousmane Sonko sénégalais la, Macky Sall sénégalais la. Kon nañ ko rafetal, ñu xam ne lépp day jeex. Nguuru Yàlla rek moo dul jeex, mais nguur boo gis àdduna day jeex. Te tey xam nga ku ne boo demee dinañ la laaj noo yore woon sa njaboot. Te Macky Sall moo yor réew mi, kon réew mi njabootam la. Na rafetal, na tëddee njaaxaanaay, na xam ne ñëpp moo leen bokk yilife, muy Sonko, muy Alliance, muy keneen ak keneen. Kon nañu boole njaboote ñëpp rek di ko rafetal. Yàlla na fi jàmm yàgg si bari sey na.
Wuli loo wuli balaa ngaa tëj, loo koy yóbbante? Yaa ngi direct.
Non, wuli moom li ñu koy yóbbante mooy bëgg a xeex xeex, bëggul xeex xeex, bu joboo mu taxaw.
Mais Wuli day xeex de.
Waaw, moo tax ma naan ko bëgg a xeex xeex, bëggul xeex xeex, bu taxaw, bu yoboo mu taxaw xeex, xam ne xeex day am.
Kon promoteur bi le 24 la mën a xaar ci yow wàllum ambiance, mobilisation, convoi bi génne fii?
Wallaahi dina gis loo xam ne gëj na koo gis ci Alliance, barke Sëñ Fallou. Lu mu gëj a gis ci Alliance lay gëj a lay gis.
Alliance, yow da ngaa décidé.
Wallaahi bu arbitre soufflé, barke Sëñ Fallou, man maay dem. Jërul sax muy nekk di wër-wëree loolu moom.
Tegal foofu sa baaraam.
Mooy loolu.
Wala 24 wala la 25.
Wul leen laa koy wax, boo xamee bis bi ngay dee jaru ngay xaru. Ni ko seen bëgg seen asamaan jaru da buuxante, foo toll di nga ko gis.
Loolu nga koy yóbbal.
Na dal piano piano rek billaahi. Affaire yooyu noonu la, mooy loolu.
Suñ micro bi.
Eh, daa dër. Dañ koy dóor ba muuma.
Daan ñun ku dër.
Dañ koy dóor ba muuma laa la wax.
Ku dër dañ koy daan ba pare dër bi leen.
Dañ koy daan dóor pour ma ñaar.
Mbokk yi, gis ngeen tey lii lañ fi indi woon, ñu seet si woon tey champion bu mag Alliance Baldé, waajal bis le 24 décembre. Nee na laal Jamaïcain da ngaa tëgg loo xam ne xamoo sax fu muy yem, ndax koo jël mu ne rek maa ngi waaj ànd ak samay mbokk war a feesa biir stade bi. Nee naa leen bu baaxee ñu dem teg leen seen baaraam ak beneen champion.